Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Allahu wahhaabu yaa razzaqu yaa maliki li wahhab liya warzuqni bi kulli ana ajin ajilan bil bishri Muhammadin hatta usma li dillahi akana yasir jooni tuwa wax min waqini atal qura wa tulib li lisma kana kasama wala adi wa bi musaikin masbana ajib wasal min hasan di Muhammadin wa tabli fafun bana سام حرام مسلمين وحمن امين. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Wa alhamdu xadim wa alim wal xidma waa tabi ruhiya. Xam naa ñu dikkee leen leetar boo xam ne doomi soxna yi ñoo ko tegoon ci loxob sëñ Momar Fallou Sey. Sëñ Momar Fallou Sey lañ ko tegoon ci loxoom ngir mu teg ko ci loxob sëñ bu mag bi. Muy leetar bu am maana lool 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 lool. Xam naa kon rek ñu bokk déglu ko. Sëñ Mor Fallou Sey dafa wax leetar ba mu jox Sëñ Tuubaa bismillaahi rahmaani rahiim. Leetar ba nag ma ga ca mañ moo ba tontu la, waaye laaj yaa ngi nii. Boo xoolee sax tontu la dana indi dana jukki benn laaj. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdulillah alladi qaala fi kitaabihi al-hakiim fasalu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Wa ba'du fa'lam ayyuha shaykhul xadiim wal qutbul hakiim annana natlubu minkum an tubayyina lana haqqa suluki wa tariq duna sunuun wa shukuk. Danoo bëggoon de yow sëñ bi, yow xut bu xarañ ba, dañu sàkku ci yow nga leeralal ñu dëgg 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 soobu ngir ma ak yoon wa wala lan la ba ñuy taqalikoo ak njott ak xeleer ya. Wantan fi an qulubina saral jahli wal fusuq, nga dàqal ñu it maanaa léegi xumaagug réer ak caay caay gaag bokkaale xataan mooy sa bañ xaqi wal baatil, ba ñu mën a ràññee diggante dëgg ak neen. Li anna fiiha fi jamaahatina haadihi kathirun jiddan. Maanaa nee na daal mbooloom booba murid gi booba am na ay yëf. Mu ne wa awwalu su'aalina laka hal anta fi wahidin min al-mazaahib arbaa. Waaw, ndax yow ku baax ki yow da nga tënku ci ñeenti ngir yooyu ñu xam, aw jaawasta tilkal mazahib, wala da ngaa jéggi ngir yooyee. In xulta lanaa, su dee da nga doon nañu axastul jamia, jël naa ñeenti ngir yëpp, fa ma xaal na naxnu nun kon donga yi nu ñu war a def. Xal naqtafi bi aqwalika wa afaalika, kon ndax dañoo war a nun donga yi roy ci xeñtu say wax ak say jëf di ko def. Kama anna sahabata ridwanullahi alayhim umiru bil iqtidaai bihi sallallahu alayhi wa sallama, ndax saxaaba yu tëddee wala alayhim ajmain, ñoom de Yàlla digaloo ñu xeñtu Yonent bi alayhi salaam li xawlihi taala, ndax Yàlla waxoon, Yàlla moo wax ne wa atii'u llaha wa atii'u rasul, Yàlla moo ne na ngeen topp Yonent bi, ngeen topp Yàlla te topp ab yonentam. Hal nahnu kahum fi daalika, ndax noonu ak ñoom ñoo tolloo ci loola am laa wala déet. Kama wajadnaa fi risalati, ni ñu ko fekkee ca risalatu abi alxayrwaan, abi si alxayrwaan yi, ak it nañ ko fekkee wana si xalil, ak nañ ko fekkee woon ca xalil muy ci rafiq boobu. Amma nahnu jami'an bila istisna, bu dee nun ñëpp nag ci lu dut sette noonu day nulaasi mu sànni noonu day ñi ngi taqoo rafet njort rek. Kama wajadna akaabira jamaatina haadihi, ne fekk nañ ay mag nag ci mbooloo mi, hum yaquluuna, ñu ngay wax naan inna xidmata cheikhi tuxni anil ibada. Ñoom de am ci ñu ñaan liggéey sëñ bi doy na walif jaamu Yàlla, wala ibadatu nag la shurut, jaamu Yàlla dafa am sart warkaan. Wa hum yaquluuna ida sahita fi xidmati cheikh. Xam naa man naam daal boo dee liggéey sëñ bi fafal ma da'atka nafsuka ilayhi ka nikaaxi ma fawqa al arbaati.
Bu dee da ngay nekk liggéey sëñ bi daal, lépp loo sa bakkan woo mel ne ko denc lu ëpp ñeent. Waa dami salaat, bañ a julli, sama ramadan, bañ a woor, takk sakaat ak bàyyi sama ramadan. Damay yaakaar ne dafay ataf kon ca lu jëkk la anam salaat ga, takk sakaat yi ak bañ a joxe asaka, jëmi arkaan, ponk yëpp daal mën nga ko bàyyi ginnaaw yaa ngi liggéeyal ku baax ki. Waxum te ñoom kat faaroo daalika mbir mi sax kat wax nañ ko, waaye dañ koo def sax for wasaamu annahum abdu lak, ña ngay wax joo xam ne day mel ne amut ci laay naan kat ñoom say jaam lañ, wala bu dee antas li ximatihim laka, te kat faaw nga ramu leen ngir liggéey wu ñu liggéeyal. Wa asaluka, maa ngi lay laaj nag aydan ne la hal ahlul kashfi wal maarifa yarawna zawahir naasi kama yarawna baatinahum, ndax gaa yi ñu wuññil secret yi te ñu xam, te mooy ñu xam Yàlla, dañuy gis bitib nit ñi ni ñuy gisee seen biir, seen baatin. Léegi nag seen menace yi feesal waxtu, ndax nit ñu bari ci nit ñi fi ñu toll nii yasumoona dañuy wax mel ne wax joxaan ne amul ci laay, annahum laa tadruhum masiya, ñoom de nee ñu mooy Yàlla du leen lor, nee ñu sax day leen moom ahsanu zannahum bika, ndax ñoom day neel fi ko teg rek mooy dañoo rafet jot ci yow. Wa fihi man yaqul, am na ci ñoom ñuy wax naan inna Allaha taala xasahum min al masiyati ma lam yuxas xayrahum, am ñoo daal dañu leen jagleel mooy Yàlla goo xam ne bu ñoom li gaa yi tuddee mooy Yàlla do mooy Yàlla ci ñoom. C'est que amrun yujibu xilaafa baynana jiddan, loolu da andi nekk wute ci noonu. Wa amma al muxaalafatu wa ma al muxaalafa bil mubtada mën naa andi ak wuute ci lañ gërëm loo wala laa ilmu naa anna murida laa yaliqu bihi an yas'ala sayxahu amma fi suu adabi wala inkaar. Bu doon nag la nga xam ne xam nañ ne murid day wërta yellu fi moom muy laaj sëñ bi loo xam ne day mel ne ñàkk teggin la ak weddi. Laate naa bi jëmee maa fihi shukukuna wa ishkaaluna. Nee na kon de mu ne bu doon loolu kon de li nga xam ne am nañ ci ay sikki sàkk yu bari, ay xel yaar ak it am lante la ci noonu. Mu ne kon day wama xasat naa jubluwuñ fi haasi waraqa ci lettre bi, bataaxal bi, ay wa cheikh, yow sëñ bi, ilaan tubayyina lana xaqa, lu rek nga leeral ñu dëgg doona batil walif neen, wa anna wa antushbiya sudur qawmin muminin. Nee na ko day ngir it nga saafaral ñu dënni way gëm yi. Wa ma dalika ala aziz, lool day moom jëfe wut Yàlla. Ne arata la jawaaba soo nu bëggee tontu nag fi haadihi, kon ci yile nashkuru baada, kon dañuy sant alhamdu kon wa shukru laka, cant ga ñu ko lépp rek Yàlla la, wa illaa boo ñu tontu bi day fa alhamdulilah, sant Yàlla rek. Sëñ bi nag daal di tontu. Kon bu ñu déggee laaj yi, kon tontu yi ñëwagut, waaye danañ ci dégg ne kon am ñu bari kon laaj yi kon mën naa rot ci seen xol. Kon sëñ baa ngay tontu. Bismillah. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajiim. Wa a'uuzu billahi tabaaraka wa ta'aala min ash-shaytaani rajiim wa min suu'i nafsi wa idlaali hawaa wa ixwaa'i shaytaani wa xuruuji dunya. Sëñ bi ma tarjumaan je neen Yàlla musal na ma ci moom, Yàlla mu tëdd ma musal na ma ci seytaane mu jam ak ñaaw bakkan, musal na ma ci réer loog bànneex, musal na ma ci bewloog seytaane ak war dunya. Bismillahi rahmaani rahim. Amal jawaabu an su'aali man qaal, tontu ki wax ne inna jami'an natlubu minka an tubayyina lana aqda suluki wa tariq duna sunun ila axiri ma qaal. Ki nga xam ne moo laaj bu jëkk boobu, fa kaana al ahsanu, li gënoon a rafet kay, li gënoon kay nee na an tasala an haqiqatil iman wal islami wal ihsan. Nee na day kon li gënoon a yey day mooy nag nga laaj dëgg-dëgg luy dëgg gëm Yàlla, lan mooy dëgg-dëgg lislaam, jëfe ndigal yi, lan mooy dëgg-dëgg rafetal, te mooy tasawuf. Bu njëkk bi mooy tawxiid, benn bi mooy fiqh, benn bi mooy tasawuf. Fa innama maarifatul mukallafi bi haqaa'iqi haadihi almaskura ahammu min mujaawazatiha ila hadihi al ashyaa allati lam yashumma raihataha mukallafun fi hadihi al azminati ila nadira. Mu ne loolu de moo gënoon xam laaj yooyu de moo gënoon ci mukallaf muy jéem a xam lu dëgg-dëgg mbir yooyu nga xam ne Nee na mbir yooyu nga xam ne kenn foonul xetam nga ci benn mukallaf ci jamono ji, lu dul nag lu néew. Amal jawaabu fi qawlihi awwalu su'aalina, laaj boobu laaj fi di laaj sëñ bi ci lu ne sëñ bi ne ko fi inni ala shari'ati mutahhara, man de maa ngi ci sharia ju laab ja, wax munawwara ak xaqiqa ju leer ja maa. Waaw, ne ko maa nga ca sharia mutahhara wala haqiqatu munawwara ak xaqiqa ju leer ja. Sharia mutahhara nag, sharia ju ñu laabal jooju nag, sëñ bi ne ko mooy maa fil kutubil munazzala, mooy li nga xam ne moo nekk ci téere yi Yàlla wàcce. Wala xaqiqatul munawwara nag, xaqiqa bi nga xam ne dañ koo leeral nag, mooy ma sabata fi lawhil mahfuz, mooy la sax ca alluwa ju ñu ñoŋal ja, sawaan nazala bihi kitaab, moo xam téere bi di wàcc ne ko, aw lam yanzil bihi, wala téere wàcce ko. Falladi amarakum rabbukum bihi, li nga xam ne moo leen seen borom digal, wa amurukum bihi, wa amarakum bihi rasuluhu, te ab yoon tam digal leen ko sallallahu alayhi wa sallam, wa amartukum bihi, te mooy ma digal leen ko, mooy ka atamasuko bi saahir shariati, mooy ngeen mooy ci saahiru sharia, mooy li xam rek. Wa hiya as-sunnatul gharra. Loolu nag boo ko bëggee xam mooy li fi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam doxe woon. Fa man imtasala minkum, képp koo xam ne da ngaa doxe, da ngaa jëfee ndigal loolu, fa lahu, lu ñeel na ko, wa man lam yamtasil, ku jëfee ndigal loolu nag, fa alayhi, kon day kon moom mbiram la. Fal awaamiru, ndigal yi, ala salaasati aqsaam, nee na ndigal yi ñetti xaaj la. Amru min Allah, ndigal jóge ci Yàlla tabaaraka wa taala, bila wasita, ci loolu muy am intermédiaire, wa amrun min aarifin bihi, wala ndigal loo xam ne mi ngi jóge ci ko xam Yàlla. Wala ne sëñ bi nag daal di wax ne wa amrun mi man lam yaarif, ak ndigal loo xam ne jógewul ci ko xam Yàlla, walam yatlub almarifa, koo xam ne moom xamul Yàlla, so sakku koo xam. Amaraka la mu ne nag kooka day moom fallahu tabaraka wa taala, Yàlla moom amaraka li yanfaaka, dalaa digal ngir mu jëriñ la, wa nahaaka li yunjiika, ndax moom day dalaa tere ngir musal la, laa intifaa. Yàlla digalu la ngir jëriñu wala na jaat, digalu la ngir mucc. Mutawajjihayni, na ñu njëriñ ak mucc moom ci yow lay jublu. Nee na wala arifu amaraka li tantafiha, nee na day góor Yàlla gi moom dalay digal ngir ngeen ànd yéen jëriñu, wana xaaka mu tere la li tan juwaa maan, ngir ngeen mu tere na lay ngir ngeen ànd mucc. Xayru arif, ki nga xam ne xamul Yàlla moom, allazi, moom mi nga xam ne yatlubul maarifa, xam Yàlla ba noppi di sàkku xam Yàlla, amaraka li tantafiha huwa wa dalay digal ngir mu jëriñu moom, wana xaaka dalay tere leen joo moom ngir mucc. Wan naasu ala qismayni, nit ñi day ñaari xaaj lañ. Sëñ bi nee na muqtadin, kuy roy, wa muqallidin, koo xam ne maanaam muqtadin ko al toppe, wa muqallid ak kuy roy. Fal muqtadi, nee na ki nga xam ne moom al toppe la ja, laa yuxaalifu ma amaruhu bihi qudwatu, moom day moom nee na du wuteeg ka muy topp, la mu def rek lay def, li kaw nii ma ala basira, ngir ne moom ñoom ñaar ñëpp ñoom xam nañ fa ñu teg seen tànk. Nee na leen qudwata yusaahidu wa yuaawin, ne roy teef jële moom ma ngay gis di xam fa mu teg tànkam bi beneen basar yi ci bëtam boppam, daahiran ci lu bir, ci bayni basiratihi, ci bëtu xolam ba it ma ngay gis baatinan. Wa ma allazi ya'muru bi muqtala nafsi, waaye ñi nga xam ne moom day digal rek ngir bakkan wal hawa ba ak bànneex, falaa bata bi, kooku kenn du ko ba xel. Wal muqallid, ki nga xam ne day roy, xala de maasuman, bu dee dafa roy ko ñu ñoŋal, xam ne moom caaxaan du dugg ci mbiram, fa innahu yalqa rabbahu saliman, moom de dana dajeeg borom mucc.
Wa shariatu mutahhara day nee na sharia tëdd ji am xam ne am mutahhara mi la bidaa si nga xam ne dañ ko laabal ci ay bidaa maasuma, moom it lu ñoŋal la. Waaw, nga xam ne mooy sharia ji nga xam ne ay xalaat yi intérêt dugg ci. Wala xaqiqatul munawwara ak ju leeral jana bi naqli min al-lawhil mahfuus, xam ne waa ji wax dafa tuxale ca lawhil mahfuus, maasumatun, loolu lu ñoŋal la. Walaysa kullu naasi fi ahkaami zalika sawa. Kon léegi kon sharia nga ne xaq munawwara nga ne nit ñi bokk ñu ca ay wàccuwaay. Mu ne nag haada xaasilul ajwiba, lii daal mooy globalement tontu yi laaj yi. Wa maxalul iman alqalbu. Léegi nag moom li fi ne nag mooy gëm moom ko moom ci xol lay ne. Wa maxalul islam nag mi ngi nekk ci aljawaare, cër yi ñooy jëf, ñoo xam ne waa ji ab jullit la. Wa maxalul ihsaan nee na barabu rafetal nee na aljamia mooy boole ñetti yooyu yëpp. Fala xoli gën a yey wala waajibu li waa gën a war aleykum ci yéen dongo yi jamian mboole seen muraatu ma fi kutubi tawxiid saxiixa, ne ngeen sàmmoog li nekk ci téere yi tawxiid yi te wér, kutubi fiq ak téere fiq yi te wér, wa kutubi tasawuf yi ak téere tasawuf yi te wér. Sëñ bi ne bilaa mujawasatiha ila xasaisa man yaxtasahum allahu tabaraka wa taala mimma naha, mu ne mimma naha. Ok. Mu ne mimma naha xayruhum anhu. Nee na day loolu day nee na doy na ci ngeen di dem ci ay jagle yoo xam ne jagle ñi nga xam ne Yàlla dina jagleel loo xam ne tere na ko ñeneen, xam ne ay jagle yoo xam ne ñoom ku du ñoom dëgganul ci ñoom. Wallahu almuwaffiqu li sawaab. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Tontul sëñ baa ngoog xam ne moo doomi soxna yee ko laajoon sëñ bi, kenn ku nekk mën na caa gis boppam. Salaamaaleykum. Ci njàmbaasat ca loola ca lettre doomi soxna yi, xam naa ma ngi dañ ko tënk ñoom naan sëñ bi ma ngi doomi soxna dañ ko waxoon ne ko li ñu nekk mooy li wér wala li mbooloo mi nekk li wér. Sëñ bi waxoon ne leen kat su moom dama wax digal mu ne ma wooteel, ma woote, mu ne ma nag ñëpp lay wuyu, ñu mbooloo mi nag ñi ngi ànd ak yow nañu àndee woon nag damay acté ñi, waaye nag su boobaa yéen nekk leen ci la ngeen wa la ngeen nekkoon yéen. Loolu ko kon mooy tënku tontu loolu ak leetar ba. Lañ ci ñambaas mooy dafa am ko laaj si war sarif murid, si war sarif murid, si war sarif murid bixtisaar almoxtam nasamtuha xaw baxtiraar melakaan yooyu sëñ bi di wax ci si war sarif murid, loola mooy sëriñu tarbiya sa seexu mu murabbi. Gaa yu bari nag naa dégg ñu di ko firee sëriñ mu takkoo, waaye sëriñu tarbiya la. Boo ko seetee contexte si ba dëgg-dëgg, boo ko xoolee te nga boole ko yeneen yu bari, da nga xam ne loola ci dama ko dégg daal. Kon loola mooy ku ñëw entré la ci hôpital bi di la defal ay traitement as fi mahabati Cheikh abad da nga ko sawar a sopp fu mun seelu am bi ci xay su warat saa boo digalee nga saasa nga def ko, boo digalee ne digal rek nga koy def. Wa ma salabul ixtiyaar yi li xusni sanihi bila inkaar yi, ci nga boole ca bañ a amatit ak tànn lu mu la wax rek, donte ne wute nag la nga xamoon ci nga bàyyi la nga xamoon def ko. Waaw, noonu daal ba yëpp àgg rek ku def loola bay dugg si xaat la woon. Waaw, ko xam ne nekk nga ca daara ji tërbiya ji doxe noona, waaw, soo ko defee na da nga am la nga bëgg. Kon nag it Sëñ ba it matu sëriñ, matu sëriñ. Waaw, mosu ma def sëriñ donga ba matu donga lépp daal di wen. Kon loolu am na it ko doon laaj nag ñaari mbir ndax mbay ak sëñ Mbàkke Soxna Lo, maanaam fi ñu leen classé ci góor Yàlla yi. Wax dëgg Yàlla laaj boobu moom wax dëgg nag xaw ma ci nag dara dara loo xam ne mën naa ko wax. Waaw, ndax tasawuf daa bokkut ak taarix. Waaw, taarix yi ñuy nettali xam naa bu dee ku mel ne suñu Mbàkke Soxna Lo, ku mel ne Ahmadou Ndiaye ngi ci Ngiraan, moom yaakaar naa moom dana ci xam dara. Bu dee sëñ Sambay moom mi ngoog noonu ñu ko xamee ci waxtaanam yi doy na sëkk moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.